Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi seen chaîne Def Gis TV, chaîne bii di def ngeen gis. Pape Ousmane Ba nee na leen salaamatan daay mën na leen ko borom bi defal. Fu waaye mën a nekk rek ci biir réew ak biti réew, dañu bàyyi xel ci émission bu mag bi nga xamante ni moom mooy bégal ñëpp. Waaye nag balaa may dugg ci biir di ci xuus, damay béggee Cheikh Bara Ndiaye ak njabootu Cheikh Bara Ndiaye Def Gis yëpp, béggee soxna Kati Bara Ndiaye, di béggee njaboot gi yëpp, di leen ñaanal salaamatan daayi man fii ak fa ñu jëm, Yàlla na leen ko borom bi defal. Pape Ousmane Ba nuyoo na tina yéen yi, yaakaar naa ni fay ngeen ma te dégg naa ko, jërë ngeen jëf. Image yi bu leeree jaar yoon fay la. Na léegi nag mbokk yi, Pape Ousmane Ba nuyu na leen, nee naa Frankulaay nuyu leen. Balaa may dugg ci sponsor yi ñi ci jàpp tey ci bés bi, dama leen di bàyyi ak l'incontournable général. Dem na Inde, États-Unis, France, Amérique, Italie, Las Palmas. Jamono yi mi ngi waaj a dem Ukraine ngir yóbbu leen ay xam-xamam. Kooku mooy l'incontournable général. Na nga def?
Ukraine fomm naa ko de, fomm naa ko, waaw, fomm naa ko. Xaar mu nuyoo pare di wax ni jaan gàmmu loxo du ko dindi. Ku ne xam na ni course melentaan bu si naar bu góor bokkee bu pënd ba jugee du ko jaaxal, te jinax su doy mbëkkum ñàkk te kenn du ko sekk dëji bopp du dër bu dëgër ndono la. Te nee naa la buum du dangay danga koy yeew si bopp yëkku kuy ba pënd ba wëree. Ku ne xam na ni ku ñeme dañ laa dee te ku egg dañ laa gunge. Tey boo gisee nun mel nii nga xamante ne ku daa ñëw moo ñëwati.
Walaay.
Laay laay la borom Saraba bio.
Saraba bio.
Xam nga Saraba.
Yaa ngi fàttaliku Saraba? Nañ ñibbi Saraba, nañ ñibbi Saraba, wuy Malick bi nga njaayo, nañ dem Saraba ayo.
Ñu solo ma wax bàyyi ma wax la booy noppi ma wax la woy mu commencé. Waaj naan Saraba, oh Saraba, Saraba, Saraba dëkk baay soogi la.
Ay
Dama xam nga man leen laay jooy Pa Ousmane.
Balaa ba looy jooy?
Baat du naqari.
Baat bu nag.
Mais harmonie moom maa si toog harmonie.
Waaw, léegi nag balaa ngay dem dama koy woo rek, dama ko koy ñaan. Elimine, kaay woyal ma Saraba, kaay woyal ma Saraba, kaay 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 woyal ma Saraba, woyal ma Saraba.
Mooy koy woy bu njëkk wala woy bu bees bi?
Waaw, woy bu njëkk bi, waaw.
Yow noo ko woowee baax na. Yow na am woy.
Woy bu njëkk bi.
Waaw, woy bi na am Saraba rek.
Saraba, Saraba, yooy woy bu njëkk bi la wala bu bees bi?
Mi dama toog ne bas kanam.
Léegi nag après daa la woowaat général.
Waaw.
Tey nag bés bi Saraba bio moo fi jaar. Ah, Saraba bio jaar na fi ak ki nga xamante ni mooy dofu murit.
Xam nga lan laa bëgg tey si produit yi nga jël ko one by one, lu anglais naan one by one, par benn par benn, step by step.
Waaw, one by one, step by step.
Dégg nga, nga wax leen benn bu nekk njariñam lan la ak lan moo ko tax a jóg.
Waaw, damaa bëgg sama ay sikkim jaar yoon, sikkim yi màgg lool. Ma naan man sama sikkim yi boobu ba léegi maa ngi wat aw ma, xam nga léegi oo dafa xew, daa ànd ak feeling.
Muy barbe. Barbe.
Xale bi bu jëlee baaraam yi rek dugal ci biir.
Waaw. Léegi de xale jigéen seen baaraam ñooy seen kóom.
Ah wuy sama ndey ba dugal ko, xoola barbe yi nii lay mel, xoola dafay sëq, da nga ko ciy diw rek mu sëq.
Waaw.
Xanaa gisoo samay bas man.
Te loo si xamul efficacité bu mu efficace man moo ma yéem.
Oh
Est-ce que xam nga ni man, xam nga man wax dëgg moo neex Yàlla, sama soxna moo desee zem ay barbe quoi. Moo tax saa bu ma duyee bu ñëwee nii rek damay wataat, su ñëwee nga wataat. Comme yow moom kenn toppee wala dara, del diw di ma jox say résultat. Xam nga yow célibataire nga nag. Waaw.
Eh, bàyyi li ngay wax loolu bu ko ci kaw noppil.
Waaw, baax na. Waaw, baax na, baax na.
Kii nag moo baax si barbe yi, man de moo may arrangé man. Mi ngi nii, tegal ma fii.
Yow moom wax dëgg moo neexal ah. Kanel mënoo ko fay. Sa fépp fu am karaw kanel la.
Loo wax fépp.
Damaa juum, sa kii laa bëgg wax, sa karaw bopp yi.
Wala dëgg nga wax de fépp.
Waaw, dama lay wax rek da kon de
Kanel a baax ci man, kanel moo ma jig mbokk yi. Man depuis may jël kanel ba léegi sama xol dafay sedd guy. Bii nag moom mooy yokku fes ans.
ans.
Boo bëggee ans yi yokku, jox ko soxna si nga xool.
Kii moo tax ku doon xulool meel jaaykatu fonde, xam nga dana wax jaay fonde amul pertement, boo sa amul bénéfice am sa wang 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 wang.
Kii ay dëgg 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 wang wang wang.
Mais kii amul pertement, boo koy diwoo di am sa fes, am sa ans, loo sol mu jàpp la, foo romb ñu xool la, rétroviseur boo romb chauffeur bi dina taxaw lu yàgg di la observé ba nga romb. Kii la.
Oh ah, man dama xamante ni affaire yi bi shampoing bi laa lay indi ba pare.
Lu xew foofu? Waaw.
Shampoing kii nag boo bëggee karaw gi set di liis di jaar yoon, foo romb ñu naan waa kii moom lu muy diwoo, jëlal li shampoing baa ngi.
Passeman kii daa am dëkkandoo, xam nga laaj ma kii dëkkandoom mooy kii
Waaw, diw bi.
karité bii moom ngay du saw bopp laa wax.
Waaw,
Une semaine laa la may Passeman.
xoolal,
Yow moom sax wala lu ne fànk kenn du ko jeex. Sama résultat ma ngi nii. Passeman lii boo ko diwee sa bopp une semaine, bu la neexee tegal nii.
bilaay moo fi jaar.
100 points bi dama la kaa proposé raxasal.
Waaw, oh
Bu la neexee jëlal beneen 100 points mu raxasal la.
oh
Mais boo bëggee gis efficacité bu ma lay jaay, jëlal 100 points bii nii mu raxasal la ko. Mais am na huile bi muy àndal, mi ngi nii.
oh, balla anamu
Sama huile baa ñëw na waay.
Ay waay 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 waay, du ko fu mu teg sama huile bi. Huile bi boo ko raxasee sa shampoing ba pare, moom mooy mujjaat ci kaw. Moom mooy finition bi.
Waaw, xool ma rek pompe bi léegi day des sama bopp.
Huile bi moo koy def. Xam waaw, day tax mu nooy, day nooy, day liis. Est-ce que xam ne lii si kanam tuuti sa jabar mën na fi di njeganaayu?
Oh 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 oh,
Waaw, pour wax la ne njariñu cannelle, cannelle daa yemul si joxe karaw dongu, mais day indi beneen maanaam day yokk sa maanaam rafet, nu ñu koy waxee sa rafet, nu ñu koy waxee français, rafet nu ñu koy waxee si français laa wax.
la ilaha sa caaj sa caaj beau sa beauté.
Sa beauté, beauté laa bëggoon wax.
Oh beauté.
Day yokk sa beauté parce que daa am góor ñoo xamante ni karaw daf leen a jàpp te amuñu sens am karaw.
Tey Saraba bi yow,
Kooku nag bu Yàlla dogalee nga jëfandikoo ak man mii nga xam ne man maay borom cannelle, bu boobaa loo bëgg si cannelle di nga ko am si karaw.
tey Saraba kanel yaa ma ni woon ma ni la ay kanel gis naa ko ma ni waay waay su yàggee ma ne ko ay soo ma newul du ma ne kee dinaa kane kanel kaay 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 waay kaay kanel a ngoog.
Te nee te tooma ma ne soo ma ne ko soo ñëw du ma ñëwee dinaa ko ne kaay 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 waay kaay kaay ñëw na de.
Yaa ma gën a dégg. Kii nag moo baax ci hémorroïde.
Hémorroïde mooy ku nga xamante ni da ngay toog sa biir bi di neew nga yaakaar ne yàpp laak xel mu dal te nag fekk da ngaa hémorroïde.
Hémorroïde sonal na nit ñi. Laa ilaha illallah. Des fois ma groupe
Waaw, di jooy. Hémorroïde moom ngay faral di dugg si douche am besoin de toilette ngay mel ni vulgarisateur di génne air kase.
onk ba ñàkk.
Hémorroïde moo koy def. Bu fekkee jàngoro jooyu yépp bëgg ngaa tàkkali ko ak moom, kii ngay jëfandikoo.
Waaw, dañ koy mëq xanaa.
Waaw, di xoolal tàngal la daa mel ni xaar ma xool loo soo wala loo
Non, le nekk waaw, le so tu vois ça, et puis externe interne, le délai international avec Saraba Bio. La ilaha illallah. Woo tot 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 tot.
Xanaa leer na.
Waaye ñi am hémorroïde bu ñu ñëwee xool kii dañuy wér.
Hémorroïde mooy jeex ci réew bi.
Xaaral ma wax leen numéro bi.
Daa am lu des de, Pa Ousmane ba
Balaa mais ni gars yi dañoo yàqamti ngir ma wax leen numéro 77 609 79 95 77 609 79 95.
joxel joxel.
Ka ngay jot bu waxee ak yow rek sa xol sedd, ndax yar ak teggin nga muy wax ak yow rek day jar lu ne.
Maam Fallou kooku mooy Fall, maam Fallou ñaan, maam Fallou ñaan, maa ngi koy ñaanal de.
Galas Awa Buso arami ci kàddu gi galas Fati Modou Mamoun bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacké boo dee jaay balloo ca gaaw, boo jaaxlee moo ca gaaw, koo koy borom nit leeg sàmm.
Maa lay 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 la laa. Aha aha, maa la ko wax lu Saara ya Saara ba bio moom kanel.
Moom nag mooy borom canal bi moo ko moom. Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Ah, xale jigéen ñi seetlu naa ne léegi ñoom ku ci am biir rek da ngay dem di fitness.
Waaw.
Xam nga fitness jaratu ko.
Fitness waaw, entraînement. Ah kii mooy man.
Kii
Ah waa mais kii moom waa kii moom diggam li sew na de.
plat ventre très bien. Kii manga lañ ko doon nduróoleel kii xale bu jigéen bi ndax pataa bu mu pataa ñu koy méngaleeg manga.
Dafa amoon problème comme tabara rek.
Waaw, ba mu jëfandikoo ak ñii waa Kanel waa Saraba Bio, kii leen ko digal mu koy jëfandikoo. Day tax sa biir bu gonflé woon nii da koy delloo. Bu ko defoon lu war ans yi ñëwoon si biir bi day dellu si ans yi, bu ko defee sa ans génn.
Da ngay am caaj, da ngay am caaj.
Waaw, kii mi ngi nii.
Ah yéen jigéen ñi ku bëgg caaj caaj neex lool nga romb xale yu góor yi naan waaye xoolee ki nga ay laissez-moi passer parce que je veux pas votre temps, man yi may jël dafa jeex yoon.
Nee na 7 jours la, nee 7 jours la la may nga gis résultat.
Mi ngi nii jël ko. Billahi boo ko jëlee da ngay am ay far ba jëkkër day ñëw léegi léegi rek takk la.
Mi ngi nii, jarutul ngeen di dem ay fitness, jarutul ngeen rey seen bopp, bu leen xuloo kenn, jëfandikoo leen ko.
Waaw
Nee na résultat 7 jours nga gis ko.
7 jours.
Waaw,
Laa ilaha illallah. Boobu defe naa numéro am aussi mi ngi fi.
mooy Fallou rek.
Numéro am mooy 77 609 79 85.
Waaw waaw
Yéexati ñàkk la, rombati rëccu la.
waaw,
Gaaw leen gaaw.
am na lu des de.
Lu des
Ku ne xam ne ko lu na wax café.
café
Café la ñuy naan bu am jar. Jaajëfee waroon daaru fa Yàlla fa Yàllaay faat mi ngi nii.
fa Yàlla. Ah café gaa ngi noonu. Oh la ilaha illallah. Waaw mais kii moom xanaa kii dina def weer.
Importe du importe de, astafurlah, maa importe man damaa taxle lool, damaa taxle lool.
Kii dina def weer. Lii dina def weer.
Kii ku koy def si bopp bi, yéene ju muy defaree café gi, yéene ji maanaam boo fekkee fu muy defaree café gi, yéene ju muy defaree café nga xam ne café gi bu paree day neex. Adama Njaay te nee na café gi nii yow bëggal rek yow jeex na.
Ah mooy dof murit.
Am nga daayira ak lu xew wala da nga am appétit foo toog di naan café, yow toogal fu nga toog nekk carte téléphone mu décroché la nga wax ko foo nekk mu teg ko si cag-cag nga jot ko si cag-cag.
Laa ilaha illallah. Kon café gi boo ko bëggee cak-cak woote ci cak-cak nga jot ko ci cak-cak.
Waaw, joxe ni ma téléphone bi.
Macha allah. Kooku nag moom mooy dofu murit. Numéro de téléphone mooy 76 191 14 13 76 191 14 13. Soo ko woowee Café Touba la lay jox, indil la ko ci cak-cak. Kon nag ñu ngi gërëm bu baax a baax Saraba Bio nga xamante ni tey General in the house moo ci jàpp ak Acti People bi moo ci jàpp. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te moom man la sax lépp lèvre la.
C'est pas lèvre la. Nee naa la lii jigéen bu koy diw sa tuñ un Say tuñ dina xonk, dina nooy nepp, parce que daa am loo xam te dafa bokk ci sëy. Damay wax ni ñu marié ñoo ko moom nag, waxuma ak benn célibataire. Kii jënd leen ko ngeen jox ko seeni soxna yi ñu koy melenee seen tuñ yi, dina tafal seen tuñ rafet.
Wax nga lu yàgg melen.
Melen di melen seen tuñ yi, dina tax seen tuñ yi rafet, dina liis, dina nooy tarkalla masha Allah. Na jigéen moom waru mel ni xaaxaam, jigéen fépp daa war a nooy. Waaw, mi ngi noonu.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon déggandoo li nga xamante ni mooy Actu People de la semaine. Ñu ànd seeg nag sunu sponsor yi nga xamante ni mooy Kanel. Ma macha Allah, waa Kanel jàpp nañ ci bu baax a baax. Ah, dafa des. Man laa ilaaha illallaah, man de damaa yéemu.
Kii xam la moo ko tax a jóg, Pa Ousmane?
Tat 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 bi bu ko tax a jóg. Ay pommade pour sein dafay réyal ween.
Waaw waaw kese.
Kon jigéen bu ko am da ngay am dënn
Jarul ngay dem ay di dem ay sollicite lañ koy wax. Jaru ko, jëfandikool kii. Yow yaay xool, yaay nat sa dimension foo bugg mu toll rek nga yemal ko foofu. Saraba moo pare de.
Kon nag jigéen ñi nga xamante ni mbir mi daa plat, nga bëgg mu ni jodd ba ngay paccal di dangal, loo sol mu jàpp la.
Waaw waaw, loo sol mu jàpp la, nga mën a sol tay baas tooy dëgg si diw.
Mi ngi nii, da nga ko ci diw xanaa.
Keneen amul leen lu muy jaay looy pikiiroo.
Ah waa Sara
Lii ay diw la, lii ay naan.
Saraba bio moo tat yéen ñi di jigéen bëgg ween, ween yi jóg taxaw lool, foo jaar ñu naan la da nga am caaj ngay paccal, diw baa ngi nii.
Waaw,
Saraba bio moo fi jaar. Saraba bio nag nee naa la heure boo leen woowee 24 sur 24 dinañ la wuyu, boole la ak cek-cek. Numéro téléphone bi mooy 77 609 79 95, 77 609 79 95. Des na laa yaakaar de. Dafa mel ni kii moom mooy saqal, kii mooy saqal karaw yi.
baar mi ñëw na.
Bii ñëw na, yéem ñëw na.
Kii lii de xamal pour ñan la?
Daay
Pour garçon yi, góor ñi nag.
mooy Caterpillar.
Sunguf la. Waaw, jëlal kuddu, maanaam kuddu yu ndaw yi, kuddu yu ndaw yi. Yow tubbal rek, mëqal, jëlal ndox, jàllaleel.
Lan lay def?
Bu fekkoon sa jabar dala doo mere pour sama nijaay moom minum làccu mu egg rond point Sandaga, dootu la mere.
Doo gaaw a daanu, doo gaaw a daanu.
Di nga mel ni tali bu am embouteillage. Waaw, foofu laay xee. Di nga mel ni di nga mel ni tali bu am embouteillage.
Mbirum laccan boo ko waxee gars yi duñ dégg.
Pin point pin bak pin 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 bak du tax nga àgg. Fekk embouteillage décanté wul doo àgg fu nga jëm. Kii noonu lay def ci nit, ci góor. Te weexut, neex naa jëfandikoo.
Maanaam da nga koy mëq rek.
Amul benn jafe-jafe laa wax, amul benn effet secondaire lu gars yi di wax, amu ko. Tubbal
Léegi bu doon affaire dafay sëgg, boo ko mëqee dafay
day teen.
ah bon.
Très bien.
Bu doon da ngay sóobu rek génn.
Pour kii dinaa la dina mel ni mool bu dugg ci biir géej laa.
Ñaata minute?
Lii kay à peu près kay da nga am ñaata waxtu?
Ñaata waxtu?
Waaw, loolu nga may wax. Bu ma wax ci ñaata minute, da nga am ñaata waxtu?
Dama ndaw oom yu yàqu.
Waaw, ñaata waxtu?
Kii nag moom mooy garab ga nag.
Kii pour góor ñi la.
Kii xam na laa ko tuddee.
Del préciser, waxuma ak célibataire, marié yi moo tax may wax.
Kenn du ma yeb la tudd.
Ah waaw, door fayu.
Kenn du ma yeb. Door fayu.
Kenn du ma yëpp door fayu.
Kenn du ma yeb, door fayu.
Ñuus ma baa mu ñuus la.
Laa ilaha illallah, ñu sant ba dina metti.
Waaw, ñuus ma baa mu ñuus la.
Laa ilaha illallah. Ay way way way.
Gis Pape Diouf moo tax Pape Diouf la, Pape Diouf xam lan la woy.
Ah,
Góor lu nga koy doy dëgër këj.
dëgër këj.
Waaw, xam nga
Barke Rasulullah. Soo tat tat tat.
Kanel damaa yaakaar moom day xool lu askan bi manqué, maanaam lan mooy jàngoro nit ñi, mu ñëwal la ci loolu.
En tout cas mbokk yi, yéen a ko doon xaar. Kanel ñëw na ca heure ba, Kanel ñëw na ca waxtu ba, Café Touba yee ñëw na ca heure ba, Café Touba yee ñëw na ca waxtu ba. Dégg nga, bu dee da ngaa bëgg Café Touba gu neex, boo ñëwee fii woote ci téléphone.
Moo tax ma ne ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox lu ma si góobe gar ko. Kanel mooy xalifa général, ku bañ na ko na ko xoolal. Pël Fuuta ñeme, Pël Fuuta ñeme añee maa fa reere mboroxe seen biir du daw gane la dan koo miin, dan koo miin.
Tranquille dangi ndang wurangal dangeen bio.
Mag mu ñàkk fayda nga nag, mag mu ñàkk fayda.
Saraba yaa ma gën a ñàkk fay ndax yaa taasu, yaa taasu.
Waaw, joxe numéro.
Numéro yi jàpp leen ko. Sama yaram dafa tàng nag ndax ñooñu sponsorisé. Yow mi nga xamante ni da ñoo bëgg sponsorisé ci émission bi, jëlal sa téléphone nga def 76 653 17 17, 76 653 17 17. Da nga bëgg Pa Ousmane ak tim bi yëpp fekk si la sa biir kër, sa njaboot toog nga teg ataaya ngay bégee ñu lay reetaanloo sa biir kër. Jëlal sa téléphone it nga woo ñu, ñu ñëw defal la émission bi sa biir kër, indil la sponsor yi sa biir kër. Nga def 76 653 17 17. Yii nag boo ci buggee café Touba gi, jëlal sa téléphone nga def 76, kooku mooy dofu murit, nga def 76 191 14 13.
Adama Ndiaye koy jaay.
Soo bëggee ci produit Kanel yii ñu lim nag, da ngay jël sa téléphone nga def 77 609 79 95. Merci beaucoup, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Ñooñ ñooy ànd ak ñun ci Actu People de la semaine. Léegi nag Actu People mi ngi commencé, waaye nag li ñuy njëkk a waxtaanee mooy gis nañ waa Maabo sur la toile, ñëpp di wax Tas nañu, tasuñu. Loolu nag jaaxal na askan bi yépp. Comme l'incontournable la, l'expert est là, général Kairé, moom laa ko bëgg laaj. Waa général, waa Maabo ñoom seen coow lu mu demee noonu?
Xam nga ñu suñu problème Sénégal mooy lan? Dañuy dégg teel rek ne damm na.
Ah bon?
Waaw. Waaw.
Kon ñoom tasuñu?
Déedéet.
Waa lu xew?
Xam nga nit nu nekk la ne créer buzz. Ñoom daa am benn clip bu ñuy préparé pour nit ñi bàyyiwaat leen xel, faa ñu wax loo xamante ne day am impact pour nit ñi bàyyiwaat xel Maabo. Si loolu ñu ngi lay bàyyi ñu profité jaay seen clip génn, ñu jaay seen image.
Mais loolu est-ce que image bu, est-ce que buzz bu baax la?
Baaxut, lu bon la.
Baaxul.
Nit du ñaanal bopp divorce.
Kan moo leen conseillé loolu?
Looloo jox man xaw ma ko de, man may laaj lu ma xam.
Ah mais léegi yow en tant que l'expert la, yow léegi loo mën a wax ci loolu?
Xaw ma ko de, xaw ma ko. Très bien. Xam nga man ba gars yi ne waa Maabo danoo tas, xam lu ma njëkk wax? Ñoom yabeewu nunu noonu. Maabo mbëggeel bu dul mbëggeel jinne wooy nan ko.
Waaw waaw.
Lu mu waxoon? Sama pël bu rafet baa ngi nii, dama la na moom moo tax mu ñu bis yi is yaay dégg.
Oh
Kon ñooñ bu ñu demee bay divorce, dinañ génnee benn clip boo xamante dinañ won ni Sénégal ñiy divorce nan ba pare, clip bi ñu tuddee ko demal ma dem.
wallaay ndeysaan.
Ñu xam ne ñaar ñi détaché wu nan.
Ñu tuddee seen clip bi demal ma dem.
Demal ma dem, ñu xam ne ñii léegi détaché wu nan. Mais loolu amul. Mais nit du ñaanal boppam musiba.
Waaw, loolu ñaanal sa bopp musiba la de.
Waaw, parce que yow ngay bëgg nga takk jigéen boo xamante, xam nga est-ce que xam nga ndeysaan seeg sa jabar ba sa doom màgg nee la papa an sama yaay, wala nga nag sama yaay ngi nii, wala sa doom màgg xam ne papaam ak yaayam ñoo nekk, loolu dafa neex de sa waay.
Waaw,
Kon nit naka ngay créer, am na yeneen buzz yu fi nekk yu dul ay ñaanal sa bopp, ay divorce, affaire yooyu noonu. Il faut avant de faire quel que ce soit, il faut réfléchir.
waaye c'est normal.
Mais doo jékki-jékki rek. Am na ñoo xamante ne nag seen conseil ñoo baaxul, ay mauvais conseil lañ am. Te nit da nga ñaan Yàlla bu nekkee da am foo toll, bëgg am foo jëm, da ngay jiital sa kanam ku la raw.
Kooku mauvais buzz la.
Mauvais buzz, très bien. Loolu mauvais buzz la, buzz boobu baaxul. Parce que tey bu nekkoon man dama leen xam baa ma am seen numéro, dinaa leen woo ba jot leen, nee leen xam.
Man gis naa sax, toog naa ci benn kër de, gis ay nit ñi ngi waxtaan, ay jigéen, xale yoo xamante ne ñoom ñoo presque tolloog ñoom génération, mu naan ku góor ki da daan dóor ku jigéen ki guddeeg bëccëg.
Waaw waaw waaw. Non, loolu moom gëw ma koon, parce que dóor jigéen xewi na. Xam nga léegi naka lay dóoree jigéen, Pa Ousmane, ma wax la ko tey. Sa jabar bu la tooñee ba nga xam daf laa tooñ, loo ko doon defal benn, yokk ko di ko def ñaar. Moom mooy toog fu kenn nekkul, xam ne kii lu ma mën a su ma ko fi bàyyi, est-ce que dinaa am ko mel ni moom.
Oh oh oh, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Góor noonu lay dóoree jigéen.
Oh, mën a toppatoo jigéen.
Loolooy góor sax, góor loolu lay lan lay dooyee jigéen lu toppatoo ko.
Waaw,
Ñun jigéen day fas.
ak ku jigéen ki toppatoo góor aussi.
Jigéen du fas laa wax.
Jigéen du fas kay, mais jigéen daa war a toppatoo góor yi.
Waaw, jigéen du maam. Mooy yoon, loolu moo tax ñu indi mariage bi.
Bu góor toppatoo jigéen, jigéen daa war a toppatoo góor.
Affaire bi ay toppante tan lan la.
Toppatante,
Toppatante, fàllu noppil.
ay toppatante la.
Ay toppatante.
Waaw waaw,
Comprendre nga? Bi jëkkër bi bu koy toppandoo, jabar ji tamit da kaa war a toppatoo, muy toppatante.
toppatoo tante.
Toppatante.
Léegi nag li ma jaaxal mooy gis nañ ko moom ak Mama Gentil, macha allah, dañoo yàgg. Djiby Dramé mosoo dégg ñoom ñi sax def buzz yu mel noonu.
Waaw.
Waaye maa bu bërki démb la ñëw, adduna bi yëpp di la bëggee, nga naan da ngay tas ak sa jabar ngir buzz.
Sama maam.
Maa bo nag de ko na nga de.
Sama maam a ngi nii ba léegi mu ngi seeg sama maam. Musul tas, musul fay.
Xoolal ma loolu.
Sama maam a gën a yàgg xanaa ñoo ñu nga may waxal.
Waaw ah waay waay
Ah. Ay Jibi Daraame, sama maam moo jur sama yaay. Ba léegi mu ngi seeg sama maam bu jur sama yaay.
waaw, mais dama xamante ni Djiby Dramé artiste la, moom xalaatul def yooyu.
Xanaa ko boobu moo gën a yàgg. Waaw. C'est que daa am ñoo xamante ni dinaa ñëw nag ci tax lu tax divorce yi bari, dinaa si ñëw.
Divorce yi bëri la ñuy ñëw sax wala kala mbiɗo mi mbimami tan e weltani information o ma bo ka pullo pullo waɗata ɗum hoto wat ɗum. Waaye ma ne ko pël nga, tukulóor nga, hoto wat ɗum.
Waaw.
Ñun mbokku Haalpulaar yëpp dañoo rus parce que lii du buzz.
Waaw.
Xaw ma nag, man xaw ma, mais li ma dégg bu dee yow yaa ko def, moo jeune frère, yow sama rakk nga, sa soxna si it dafa baax, dama leen bëgg seen couple ngeen nekk référence.
Waaw.
Waaye pourquoi ngeen dul buzz naan tas ngeen te tasu leen? Foofu fan ngeen ko teg?
Waaw. Pour lan? Te couple am nan bàyyi xel ni bu ñu yàqal seen bopp lu amoon si askan bi. Parce que nekkoon noonu couple boo xamante ne gars yi dañ leen di bàyyi xel. Est-ce que xamante ne am na ay couple yoo xamante ne dañ doon toog di natt seen bopp si waa Maabo?
Waaye foo déggee ni buzz la loolu?
Ah?
Foo ko déggee?
Xam nga fii nii Sénégal réew daa xat. Te man bu ma déggee benn mbir ne toq sama nopp, lu may njëkk a def moo xool est-ce que dëgg la. Ba ma ko toppee ba def ab taxaw seetlu, jot naa si ay information du dëgg.
Yu wane ni du dëgg, buzz la.
Buzz la.
Oh là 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 là, mais loolu yéeme na quoi.
Ëpp na waar tool la.
Waaw, la moo waral Sénégal sëy yi di gaaw a tas?
Du daa da nga waaw. Passeman, gis nga ku teet gi moo ko xoon.
Kan la?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Wallaay ndeysaan,
Xam gaa yi waaye dafa ne ko ñëwoon ne ko sëñ bi baa jàmm. Sëñ bi ne ko luy jàmm?
ndeysaan,
Waa ji ne tekk, sëñ Tuubaa ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla.
ndeysaan.
Mu ne barab buñ ko fi dul defee fu ne bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. Dëgg noonu la mel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loo gis ci àdduna dëgg mooy fondamental ba.
Waaw.
Bu doon kër la, fondement bi dëgg la war doon.
Moo njëkk, moo mujj.
Moo jëkk moo mujj. Est-ce que xam nga ni am na nit ñoo xamante ni seen biti daa rafet, mais seen biir dafa ñaaw.
Karkaas.
Waaw, day am si kër sax, daa am kër yoo xamante boo gisee couverture bi da nga naan oh kër bi rafet na de, mais boo duggee si bi day désordre wu. Daa am nit ñoo xam noonu lañ mel. Daa am jigéen ñoo xamante noonu la ñuy dugg si góor, bu duggee ba dugg si góor gi nag doo ko découvrir loolu. Maanaam si biir relation bi lu mu wax ko góor gi da koy def, day sentir ku góor da koo bëgg. Bu nekkoon 1 million la ku góor da koy jox. Loolu yëpp mu ngi doog bëggoon a gagner confiance am, mais demee ba takk ko ba xam ni amoon na lu ko taxoon jóg. Xam nga ah am na góor ñoo xamante ni nag sexe rek moo tax ñu dugg si jigéen.
Waaw.
Da avant pour sexe moom jëral na leen lu nekk pour am sexe boobu noonu. Gis nga buñ ko see am sexe boobu noonu ba découvrir sexe bi, léegi nag yow loolu ñu doon defal ci relation te boobu amul ko woon sexe ba dootuñu ko def.
Dañ lay xemem.
Bu ko defee ne yow ku jigéen ki da nga naan ko bett nga ma waxoo moon lii. Ku ji góor ki ne ko boo bëggee nga toog, boo bëggul nga jël say bagage dem.
Parce que sexe na ba doyal.
Sexe na ba doyal. Boobu mbëggeel taxul, te mbëggeel du sexe. Avant de sexe, avant tout sexe, amour de d'abord. Amour waaw mooy lépp.
Bëggeel.
Ba am na ñoo xamante nag même ataay sax sexe.
Mais nag d'accord ma de li nga wax, mbëggeel du sexe, loolu d'accord ma si.
Du sexe kese laa wax.
Waaw, du sexe kese.
Kese damaa préciser, du sexe kese laa wax. Moom ay fen loowee ni
Non, fen loo ma la. Da nga ne mbëggeel du sexe kat.
du sexe kese laa wax, du sexe kese.
Waaw.
Ah am na ñoo xamante ni intérieur daaneel la, mais extérieur moo leen daaneel.
Du sexe kese. Waaw. Waaw.
Am ñoo xam lu kanam xale bu jigéen, rafetaayu xale bu jigéen moo tax ñu dugg si xale bu jigéen bi pour wax ni sama jabar moo dàq si jabar ñu nekk si Sénégal yëpp.
Wallaay.
Mais am na ñoo xamante ni seen jabar na mel ni bukki mi bëgg nañ.
Mais lu rafet dañ koy congelé.
Ah gis nga boo bëggee dégg-dégg Pa Ousmane, gars yi nan bàyyi loolu, nan bàyyi xale yi jigéen ñi ñuy xemmem.
Lu rafet dañ koy congelé. Waaw, xeme moom baaxul moom.
Benn mi nan bàyyi xale yi jigéen ñi taqee si sinap bi.
Waaw.
Sinap bu lay photo xam lan la lay génneel pour boo demee ba doon milliardaire nu ngay mel. Photo boobu la lay génneel nga ne.
Mais Photoshop yàq na xale yu jigéen yëpp. Photoshop yi ñuy def nii. Da ngay xale bu jigéen bu am ay timpitam fa photo wu envoyé la ko, nga gis ko mu leeral ba mu leer. Nga ne xale bee rafet, boo janoog moom daw.
Sama soxna daa dem xew barki.
Ba Snap génnee ba léegi la xale léegi ba léegi jigéen ñaaw.
Sama soxna daa dem xew barki démb, yóbbaale sama doom.
Waaw.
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 Moment boobu sama doom mi ngi foog moom mi ngi ree. Mu dem salon bàyyi fa sama doom ci ñëw, mu jël sama doom di jooy, xàmmeewu ko pour moom keneen la dégg. Il faut être naturel.
Make-up bi la.
May ko bi la dama doom ji naan xeexee daa mujjee sël mujj ñëw sama doom ji doo koo xàmme.
Mais xef yi nag.
Xef yi mel ni ay waasun too yooyu moom war ngeen ko wàññi.
Am na artiste bu jigéen bu ko bëgg.
Ndeye Gueye la. Ndeye Gueye de lu mu maquillage bu xeful daa mel ni maquillage wul. Non, Ndeye Gueye sonal na xef. Ndeye Gueye xef yi comme wantaay. Comme wantaayu buur yi nag de.
Papa Boy Djiné, man waxuma de.
Man maa wax jinne, man maay jene booy dem, man faalewu ma la. Ndeye Gueye laa xefe mi naka wàññi na koy retaaye. Karaw sax bu sëqee yenn saa nga retaaye waat ko mu tolloo. Mais Ndeye Gueye xefe mi comme wantaayu buur.
Ah, man daal léegi man waxuma.
Maa wax.
Waa ñi monté hanche nag.
Kan?
Hanche.
C'est ah en tout cas daal yàlla na nu yàlla defal ñu doon ay nit ñu naturel. Waaw, parce que yàlla bu la bindee benn melokaan bi amaana noonu mu la bindee mooy sa enragement.
Am na it góor yi diw mu rëy.
Kan?
Diw mu rëy am na ci góor yi diw mu rëy.
Loolu yàqul, loolu c'est que loolu xam nga yooyu yàqul loolu maanaam lépp loo xaaral defal na xaaral
Affaire yi ah mais fu ay xef kii wee loolu.
loolu yokku la, yokku ay cër la yàlla, loolu ay yokku loo xam ne yàlla dana ko defal pare ngay yokk ay cër, loolu bokkul.
Yokk waaw. Waaw.
Léegi ne pour développer la développer yokku la non yokk xef la mais bokkul ak lee du benn du benn du benn am maanaam jëloo leneen toftal ko si.
Mais xef yokku xef la. Posé xef yokku xef la. Benn la. Nga am bu gàtt bu am nga bu gudd lan la.
Waaw, mais bu nekkee lee da ngaa jël leneen toftal ko si, loolu mooy yokk bi. Beneen da nga kaa développé, lee développé la tudd. Lee nag sos la tudd, maanaam da ngaa jël leneen yokk ko si pour mu gën a gudd. Maanaam yàlla xef yi nga ma jox daal neexuma daal, damaa bëgg mu gën a gudd, nga dem si tubaab bi ñu defaral la beneen xef, nga mont ko ne yàlla nag man yi laa bëgg.
Bëggatuma xef yi. Yàlla it bu tuuti bi nga ma jox bëggatuma ko léegi, dama bëgg nag bu gën a rëy.
Du bokkul de xaar foofu daa am foofu daa am sew sew.
Ah, pourquoi? Ah, man sew sew la.
Pausement bul ma jaay laa mi bu rëy sew xam nga.
Waxal sew sew bi, waxal sew sew bi. Góor bu am bu gàtt laa la wax, ñu dem ñu jox la pommade nga diw ko ci mu gudd.
Waaw,
Ak jigéen bu am xef yu gàtt nga dem takk ay xef, loolu la moo la wutale?
xam nga yow la ngay jaawale salade ak ñax du benn, verte rek moo leen boole. Waaw,
Ñax fan lay sax?
parce que bu fekkee sexe la, sa jabar daa am loo xamante ne da ka am droit pour yow, Mooy maanaam booy sikk ak moom mu sentir ni jëkkëram mu ngi koy satisfaire.
Jigéen bu posé xefit nag di xool borom këram di ko charmer.
Waaw, léegi nag jigéen bu maanaam xef ban plaisir lay yokk?
Yokk ban plaisir la? Mbokk yi, maa ngi dem ba Cap Vert fekk ba sama frère Gédé. Gédé, maa ngi lay nuyu. Gédé, yow yaa ñuy bàyyi xel saa su ne, maa ngi lay nuyu. Xam nga général li muy wax tegu ko fenn.
Lii Njaase nga koy laaj, lii laaj ko Njaase dina la doon. Njaase ngay laaj lool.
Waaw général, le 8 mars.
Waaw.
Neexoon na, loo ma ci mën a wax?
Man de wax dëgg moo neex Yàlla. Raxasal naa sama soxna ndab.
Ah bon?
Waaw.
Am nga ci droit.
Tànnal naa ko ceeb.
Oh.
Boot naa ko.
Ay waay nguy waay.
Feccal naa ko ndagar walle.
Waay nguy.
Xam nga ndagar walle daa yàgg. Ndagar walle bi koy jàpp fii naan ndagar. Waaw, xam nga ndagar walle. Ndagar walle feccal naa ko. Ba pare.
Waaw.
Def ko sama statut.
Ah.
Waaw.
Di ko nguy.
Ne ko yow rek laa bëgg.
C'est toi nguy.
Mais bu fekkee doxaankat yi defuñu seen gel yi.
Waaw. Noonu lañ def.
Seen yaay lan def.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu daa am lu si nekk nag. Ay nante lan, xam nga doxaankat yi ay nante lan.
Waaw, waxal.
Xam nga Sénégal daa bëri ñu infidèle.
Waaw.
Bu fekkee da nga am ñaari gel, doo mën a def kenn ki bàyyi kenn ki.
Le 8 mars rek ngay def.
Da ngay def j'aime ma mère. Te le 8 mars ak fête des mères du bokk, du benn. Léegi nag ñoom dañoo jël le 8 mars bi xëcc fête de la mère toftal ko fa te bokkul.
Fête des mères ak le 8 mars rek.
Bokkul.
Bi c'est pour les femmes.
C'est pour les femmes.
Mais c'est pour ta maman.
C'est normal que nga jël ko bu nekkoon fidèle nga. Jëlal xale bu jigéen bu nga xamante ni yow ni njort nga ni moom nga bëgg, nga estati ko, moom bu ko liiree xolam day sedd.
Wallaay nga estati ko. Non, day loolu polémique lay indi ci kër gi.
Mais bu fekkee ni fête de la mère na nga xam ne bis bii suñu yaay yekk moom, jëlal sa photo yaay nga estati ko wane ni kii mooy sa yaay.
Léegi nag général Kairé, le 8 mars passé na, damaa bëgg nga yëkkati poème bu neex. May ko madame.
Benn toq ndox bu nom cekki ni bëgg naa la, giñ naa ne baykat yi dina ma mere ndax lu Yàlla ji taw dinaa ko naan ngir ab la yow.
Ndeysaan. Ay waay jile waay, poème bi ñu ngi koy may soxna Nguy Njaay. Yow yaa fi ne, yow la ñu gëm, yaay sunu soxna, yaa ñuy defal li ñu bëgg ginnaaw Yàlla, yow yaay sunu yaayi doom. Te xoola yaa ngi leen di tette di leen jàppale ndax sa taar doy na lool. Général Kairé dem na ba Ndar di leen seet, gisul kenn, yow rek la gis. Mu dem ba Casamance gisul kenn, yow rek la gis. Ah, waxuma lool.
Waxuma loolu, damay takk ñaareel moo tax.
Ah bon?
Waaw, parce que lii nii vidéo la, boo nee man yow rek laa gis xale bu jigéen boo dee xaaral defal nànk.
Mais waxuma lool si suuf sànq pour nguy. Ah général yi bul yàq nag.
Àdduna daa gudd tànk.
Ah
Fii laay gis benn xale bu jigéen ne ko je t'aime, mu ne ma taxawoon nga si télé bi daane yow sa jabar rek nga bëgg. Kon boo waxee man nga bëgg danga may nax, neel Nguy Njaay nob naa ko. Je t'aime waaye damay takk ñaareel.
gàcceel ma rek nga fi nekk.
Déedéet, ba Pape Ousmane man damay am loo xam xam nga man je suis militaire.
Non, danga may gàcceel rek. Parce que man toujours dama lay jàppale di dugg sa ay surface di la jàppale, mais danga may gàcceel fu ma toll.
Waaye nga wax lu ma la waxloo, man waxuma ko moom rek la.
Waaw, Baye Fall soxna Marème la bëgg.
Ah, moom la bëgg.
Baye Fall soxna Marème
Bu ko waxee moom la bëgg, bu ko waxul moom la bëgg. Baye Fall soxna Maram la bëgg.
maa la wax lii. Oui, sama ndey.
Ñu bëri nag ñu ngi laaj suñu dégg gi fu ñu ko jëlee.
Ah
Déggoo leen dëkk.
voilà, déggoo leen dëkk ni ku ci bëgg dugg yaa ciy des. Weer bu deewee dañ lay fay, lakk bu amee dañ koy fay.
Waaw.
Kon nag image yi bu leeree kooku mooy monsieur Faye, bu leerul kooku mooy monsieur Faye. Kon nag Faye, Yàlla na la Yàlla fay. Léegi nag bu ñu paree, Ilimine, Ilimine, sénégalais, sénégalais accrédité, Ilimine, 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 Ilimine. Waaw, mais Ilimine noo def?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Pa Ousmane xaaral.
Waaw.
Lala lala.
Elimine. Tiset yii solo nañ ko sànq maag Ousmane.
Waaw, waxoo dëgg, waxoo dëgg, dañ ma sponsorisé waat.
Nga ñëw. Ah, yow da ngaa bokk.
Kanel moom sponsorisé.
Ah, yow da ngay yolleeku léegi dem seeti waa keneen.
Waaw, ah da ngeen trahiroon mafia bi kay, man damaa jëli mafia bi andi teg.
Yow loo gis keneen ba fay dem?
Kanel.
Waaw.
Kanel boo feebaree ba mel ni ko am mbàq ci bopp, boo demee Kanel dañ lay faj lépp, produit bépp nga fa. Boo amee ay côté lekk, ay tëstan yu yàqu, ay xef yu damm, yooyu noonu yëpp boo demee Kanel da nga ko fay fekk ñu lay traité.
Ah.
Bu dee da ngaa ñaaw dañuy traité ñaawaay.
Ah bon?
Waaw,
Kon war nga see jëndal sa papa.
man sam papa nii la koy doon la ko Yàlla bindee, maamam golo la woon, loolu tax kon moom ñaawaay naturel la ci moom.
Waaw, kon baax na
Waaw, kenn mu koo traité, man sa pap
Da ko doon.
baax na.
kenn mënu traité ñaawaayam. Heureusement bi mu doon ne sama yaay ci rafetaay.
Waaye
Waaw,
Léegi nag ñu bàyyi la nga nuyoo gars yi ba pare indil ñu tey. Waaw, mais tey sa verre yi moom dafa cher.
tey damaa fuy man Kaa xamal benn affaire, temps yi moom bës bi mag kàddu.
Billahi yaa
Temps yi damay dox nu ma neexee di mel ni bonbon zina. Waaw, maa raw dili koko parce que teere maam Yàlla. Ay ca kon salaamatan, damay def toq toq daal dina paccax buuji daal di tooyal ñëpp. Ku ma tooyal ku ne rek na ma daal di baal. Man la Eliso le Boraccio daan cape tout le monde ma connaît dans ce pays. Man may tegaat sama baaraam ca waxukaay ga di waxati wax jey demati ba tax ne kulikum kulim juum. Kon fekk naa la fa ngeen nekk ne la sabari wude doo mbokku datamo si samba ku daali mo hay goto ku datamo Amet Samba Jaara Mbay caw jagi jara ba cee cër jër ful bebbe wali telan ku jar cegin ku jar cegin honta gine gimba cacce honta moro aro gugung gugung futte hontema honteng xamidina honte ga HLM honte ga PA numéro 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 1.
Numéro 1.
Aja lii la leen Def Gis TV indil tey.
Waaw.
Nee naa leen le 8 mars bi toj na réew mi, tax na sëriñ beeg taalibe bi jàppoo nañu jàppante bu méttee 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 méttee.
Wallaay.
Ndax taalibe bi kat daa dem ci soxna si, soxna si ne ko suba le 8 mars yaa may toggal añ reer ndekki. Sëriñ bi soxna waa ji daal dina sëriñ bi nag sama soxna lii la ma def loo, sëriñ bi ne ko fase ko. Lii la def, man waxuma ko, Def Gis TV moo ko wax. Ba tey ci biir Def Gis TV waa ji daal dinay toog ba guddi rek dem ci néegu sëñ ba dégg soxna sëñ bi daal di boot sëñ bi naan ko saalaale Muhammad waale loo xam sëñ bi naan sakaja waa ji sëñ bee ne woon waa ji na ko fase, dem fekk soxna si naan ko saalaale Muhammad waalaale Muhammad, sëñ bi naan sakaja bakaja ndaw see doon jox sëñ bi.
Sëñ bi tere, sëriñ bi tere woon.
Lii la leen Def Gis TV andil tey. Wasalaam.
Lo tàggatoo, tàggatoo.
Man maa ngi
Da ngay tàggatoo yaa mooy tàggatoo par la force.
Ah, léegi yow.
Looy énervé woo ci samay wax nii.
Waaw, baax na, maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp, di nuyu nag Pa Ousmane, ku gis nen ni nene ngi.
nena ngi.
Sànq ba tey ñu ngi wax di humour, waaye maa ngi nuyu sama soxna bu baax a baax a baax, Ajaratu Nguy Njaay, boo xamante ni waaw, nga xamante ni lu ma am ak lu ma ñàkk kenn xamu ko.
Waaw. Waaw, yaa ngi defar de, yaa ngi defar,
Ëmb nga sama sutura, yàlla na Yàlla defal jàmm.
yaa ngi defar laa wax.
Di nuyu sama ñaari waajur yi nag, muy bu góor bi ak bu jigéen bi.
Ndeysaan.
Di nuyu Cheikh Baara Ndiaye borom def gis,
Waaw.
Yàlla na wasin sagam.
yàlla na fi yàgg te ànd wér, Yàlla yokk ay teraangaam.
Borom deux galons yi, deux galons.
Borom deux galons yi, borom deux galons yi. Du nuyu Fallou ñaan, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, ku baax Fallou borom kanal.
Waaw, dee ko mu bàyyi ñaan,
Fallou day ñaanalaate, moo tax ñaan ko Fallou ñaan.
na bàyyi ñaan, na bàyyi ñaan.
Munoo bàyyi di nga samay wax.
Du man bii la ñëw di ma ñaan 2500.
Fallou ñaan moo la.
Wàllu ñaan waa tur daa wuy borom ay 2500 lay ñaan te man aw ma xaalis.
Très bien. Di nuyu Baye Fall, Baye Fall ba nga xamante ne moom mi ngi ci kër gi, Séeri Marème, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak a baax.
Séeri Marème Ndiaye. Ndeysaan, sama goro la de, sama goro la.
Di nuyu Omar, ci kër gi la ne. Maam Ndam maa ngi koy nuyu. Di nuyu Adama Ndiaye, di nuyu kii nu mu tudd waaye sama xarit ba Baye Mbaye, maam Seex, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Baye Mbaye, maam Cheikh.
Di nuyu nag booy bu dof bi, Xaasim, dafa dof bi, maa ngi koy nuyu bu baax.
Kan la dafa def wéru
Di nuyu Fallou, si kër gi lay nekk, compliqué te dëkk fi, dégg nga.
mooy naar bi ah.
Waaw, mooy booy bu gàtt bi rek. Waaw, di nuyu Aline Ndabi, sama xarit la, day ñëw si kër gi. Gis nga kër Cheikh Bara Ndiaye, xam la moo fi doy waar. Boo fi ñëwee tegal ni boo fi déglul.
Damay wax yow xaw lan
Ousmane, lii may wax damaa bëgg nga seede ko. Kër Cheikh Bara Ndiaye boo fi ñëwee munoo xàmmee kii moo fi dëkk ak kii dëkk fi. Waaw, ndax dafa naan dafa tëddee njaxanaay nday si Cheikh la.
Waaye Fallou fii la dëkk.
Fallou, man Fallou ñaan
Ngay toog fii la dëkk, man xam naa ne fii la dëkk. Li nga wax noonu laay weddi rek, Fallou fii la dëkk, xam naa ko.
day waaj takk ñaareel, wax naa la ko.
Ah, Fallou day waaj takk ñaareel.
Waaw, mu ngi waaj de.
bala nettalante bi baax.
Ah ah, day waaj takk ñaareel.
Waaw, di nuyu ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Def Gis TV, ñu ngi gis abonné yi, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, commentaire yi ñu ngi koy gis, lépp loo xamante ni ñu ngi koy wax muy rafet ngeen di kontaan, du suñu mën-mën, Yàllaa ko dogal. Buñ juumee xam leen nit moo matul te nit ku dul juum amul. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan si ñëpp, di nuyu Soxna Kati mu baax mi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Cheikh Top, di nuyu sama xarit ba sëñ Xabaan Gasama, di nuyu sëñ Mbàkke Buso ak njabootam gépp, ndax man Buso be laa.
Katee tax duñu kat kat yi.
Waaw.
Waaw, kate kat kate kate kati
Moo tax keroog ba nga feebaree kan moo la faj? Très bien. Yow ba nga feebaree keroog kan moo la faj?
Kat yi.
Kon xam nga ni kon kat yi yemul si togg añ joxe, yemul si joxe naan nga naan, mais boo feebaree sax mu jëndi médicament jox la nga faju.
Barki téere maam Yàlla mu ne astafurlaa sama xëy Yàlla naa dee. Soxna kati daa jox sama jabar parfois boo xamante daa saf neex far dang sakkan mu koy xeeñ. Heure bu ma tëddee ci poqataanam mi laay bokkatu. Kati Yàlla na nga gudd fan.
Léegi nag man maa ngi tàggoo, bàyyi leen ak Ilimine toujours moom mooy tëj image yi bu leeree jaar yoon fay la, Bu reelul jaar yoon fay la. Montage bi bu leeree jaar yoon fay la, bu leerul jaar yoon fay la. Jàpp leen ni nag Njaase la. Waaw, jàpp leen ni nag Kanel tey moom moo doon suñu sponsor. Numéro de téléphone bi nga xamante ni mooy Saraba Bio mooy 77 609 79 95. Ki nga xamante ni nag moom mooy Dofu Murit, numéro de téléphone am moom it moo ñu jox café yeeg bagage yi nga xamante ni moo ci ànd, 76 191 14 13. Jàpp leen ko Elimine kaddu gaangoo.
Looy tàggoo ak waa Kanel?
Kanel sa naata kanel loxo ba takk na kanel nga yil ma foon. Oh, kanel sa naata kanel loxo ba takk na kanel nga yil ma foon. Taas mbak dura ba dabandaat tey. Waaw kay.
Di nga fi gëj de, jërëjëf. Jërëjëf, di nga fi gëj laa wax, jërëjëf.
Daa jeex.
Jeex na tàkk.
Des na tuuti.
Gasi.